Asalaamaaleykum wa rahmatulah barakaatu. Yéen samay mbokki sénégalais, yéen samay mbokki africain, maa ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen baal xaq te di leen baal. Di dikkee yéen rek ci kàddu yu gàtt, nga xam ne ñu gën a jàppoo, gën a xippi suñuy gët xool, ndax jamono fi mu nekk yéeme na, doy na waar. Foo dégg léegi ñu wax wàllum xeet, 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 pël, tukulóor, séeréer, joola, wolof. Te sunu boroom mi nu sàkk ñun doomu aadama yi, wàcce nu fii, li tax mu def ñu ay xeet dafa gën ci ñun. Waaw, ndax suñuy xeet fii ci Sénégal, li ci mag ñi lëggee rek dafa doon mbir mu yéeme, mbir mu kiimtaane. Waaw, boo gisee pël ba ak séeréer ba ña ngay tooñante, tëgg ba ak pël ba ña ngay tooñante, joolaa ba ak séeréer ba, joolaa ba ak pël ba, ñépp ñu ngi tooñante. Wolof ñëw nekk seen doomu bàjjan, lu waay jot ñëw mën a xëpp wolof te dara du ci juddoo lu jàmm. Loolu nag nanu ko sàmm te góorgóorlu ci, te kenn bañ noo dugal ci fii laa bokk, bokkuma fële. Sunu boroom mi def ñu nekk ay xeet moo nu gën a xam li gën ci ñun, te li gën ci ñun lanu defal. Nanu ko bàyyi xel te góorgóorlu. Jërë ngeen jëf. Wassalaamu aleykum wa rahmatulah wa barakaatu.